Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yem? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yem? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.
Salaamaaleykum, ziar naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Un peu de réponse pour ñi nga xamante ne ñooy suivre Kheury Pro l'officiel, surtout Kocc Barma bi. Juste rek fan yi dama commencé di def ay publicité. Ñu bari parfois damay gis seen ay commentaires, dama ne woon sax duma ci wax. Ah, damay gis seen ay commentaires: "Kheury Pro, vraiment nous te t'aimons, mais vraiment publicité yi bu ñu sañoon xam nga nga arrêté ko nangam sàngam." Juste rek dama leen poser yenn, dama leen tontu lu gàtt. Ah, Kheury Pro seen YouTube am bi mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a def ay at kon wala ay weer. Réew mi bi ma amoon fu mu toll, Yàlla dafa def publicité yëpp dañ ko suspendroon di focus. Mais focus bi ñu daan focus, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, dafa taroon suñu côté. Taroon suñu côté bi mooy ñun li ñuy lakk ci connexion, li ñuy lakk ci connexion, pour juste ngeen comprendre quoi, ñun li ñuy lakk ci connexion di ko consommer ci connexion, barke yow mal xuloo jël basar citoyen wari wala wéef bu ko consommer ci connexion tëj. Ñun li ñuy lakk ci connexion, pour juste xamal leen, à l'époque dañuy jël suñu dooley bopp, suñu dooley bopp di ci jënd connexion, di publier vidéo yi. Di ngeen ni pourquoi pas wutoo wifi? Question boobu maa ngi koy xaar. Mais man fi ma nekk ak fi ma dëkk, wifi yi yegseegu fi, yegseegu fi. Comprendre nga? Damay jënd connexion ci wifi box yi ndaw yi nga xamante ni waa Sonatel dañ koy jaay parfois, moom lay yor. Dama ci def connexion, ma ci defee 10 000 francs, ah, taf taf la, taf taf la, day jeex taf taf, parce que connexion la ñuy liggéeyee te liñ ciy lakk dafa bari. Vidéo yi buñ koy doog a monter dina diis benn peeru diisaay boo xamante ni buñ koy publier day jël temps. Connexion bu am doole te rapide moo koy dugal. Kon xëy na bu ngeen gisee may def publicité yi, am na ci loo xamante ne nag sëñ bi kenn jàppalewu ma ci, ah, kenn jàppalewu ma ci. Dañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Ah, publicité yi laay man di def pour man di jënd connexion di publier vidéo yi. Non, dañuy wax li fi nekk rek. Publicité yi laay man di def pour di ci am ay revenu, di jënd connexion pour di leen jox vidéo yi ngeen koy seetaan. Wax dëgg Yàlla, à l'époque nag bi réew mi tàng metti, dañ daan dem ak suñu dooley bopp, mais da daan metti trop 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 trop, mais dañ koy muñ. Amul kenn koo xamante ni tey jii fii Sénégal wala kuy seetaan Kheury Pro la dina ni Kheury Pro am connexion gi nii, nangam a ngi nii. Xam nga loolu sasuñu ko kenn sax, sasuñu ko kenn quoi, sasuñu ko kenn. Mais juste bu ñu amee ay idée, parce que projet dafa am nu muy doxee, bu ñu amee ay idée ni lii ak lii ak lii ak lii ak lii, bu ñu ko defee Yàlla dinañu may affaire bi xaw a woyof ci ñun tuuti, dañ koy def. Ñun li ñuy lakk ci connexion, citoyen bu ko fi lakk da ngay gaare. Waaw, ñun dañuy lakk connexion dëgg la ñuy consommer. Waxuma la connect, xamoon ma leen ko mën a expliquer. Ñun connexion dëgg, ñun connexion la ñuy liggéeyee, te connexion bu am doole la ñuy soxla pour liggéey. Wifi dee leen ko dégg rek, bari na wifi yoo xamante ni sama donnée mobile téléphone moo ma ko gënal. Comprendre nga? Kon bu ngeen gisee mbir te xamoo leen mbir mi nu muy doxee, da ngeen di laaj. Publicité yi moom la ñuy mën a def pour mën a am ay revenu, pour man di pour vidéo yi bañ a taxaw. Tamit mënuñu toog tamit weer dee tamit, ah, nga war a dundal sa njaboot, yor sa famille, Di ko jënde connexion tamit di toog, mais da ngaa war a jël ay publicité, ñu muy génn dara, ngay jënd connexion di leen jox vidéo yi. Publicité yi bu arrêté, wax dëgg Yàlla, moment bi ñu toll day vidéo yi day arrêté, parce que nag problème bi mooy man mënatuma ko de. On se dit la vérité, mënatuma ko, mënatuma ko. Connexion yi, publicité yi koy jënd. On se dit la vérité, connexion yi, publicité yi koy jënd. Waxoon naa leen baat boo xamante ni nag ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Yàgg na maa def ay vidéo, daa ma publier, daan ma publicité kenn. Man dama doon nit koo xamante ni dama xaw a logique ci benn côté bi. Man du ma gis rek nit ana yow ana man ngay def say bagage ni ma publicité, ma publicité la. Man ki may publicité day fekk ma xam ne lii ngay def xëy na da nga koo man, moo xam domaine bu mu mën a doon. Ah, Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ne moom laa jël nii nii ay publicité am di ko publicité, jàmbaar la, man na li muy def, xam na ko. Man du n'importe qui laay defal ay publicité. Ana yow ana man rek ak loo yor ci xaalis, man intéressé wu ma ba xam di nga mën a faj aajo jaamu Yàlla yi ci kàttanu Yàlla bu ci Yàlla ante. Ndeem Yàlla rek moo mën a faj ay aajo jaam, mais nag sabab bi, ndax Yàlla dana ñaan leen ma may leen, bu ngeen santee ma dolli. Kon seetlu naa, seet, xool, xoolaat, xam ni carrément Yàlla may na ko ci li muy def. Kon bu ma demee ba koy publicité, doon na loo xam ne xëy na da ngeen a xamul objectif bi lan la, mais pas pour bëgg a publicité di publicité, pas pour business, pas pour bëgg dara, déedéet, déedéet. Connexion bi lañ mënatul a jënd ci suñ dooley bopp pour muy leer. Vidéo yi day dem YouTube, day dem TikTok. Am na yenn application yoo xamante ne mode payant la. Yéen réalisateurs yi may seetaan wala monteurs yi may seetaan, xam ngeen li may wax. Am na ay application yoo xamante ne buñ ko bëggee utiliser, ubbi ko pour liggéey ci, dañ koy jënd ba pare soo cee liggéey. Kon am na ci loo xamante ni maanaam liggéey bi dafa ànd ak fond, te ñun amuñu fond. Day leer ku ci mel ni man faqir laa, yoruma. Comprendre nga li ma man mooy jël ay publicité di publicité, ñu ñoom ñuy dugal dara, ñuy mën di ci jënd yenn bagages yi pour liggéey. Loolu rek moo mën a nekk. Barki démb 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 bi sama ordinateur bi lakkee, taw bi lakk ñaari ordinateur, mooy ñaari ordinateur yi ngeen di gis sama ginnaaw, arrière plan yooyu ngeen di gis, ñaari ordinateur yépp dafa lakk ci taw bi. Comprendre nga? Automatiquement moom Serigne Saliou Mbacke moo jënd ordinateur yi fët fët yónnee ma ko, ay ordinateur yu cher. Kon publicité yi mënul ñàkk, parce que bu publicité amul, bu ñu defee vidéo, matériel lakk, dara lakk, dara lakk, ñun koy amee pour defaat ay publicité, ça sera difficile tamit. Parfois foog ñu dawal compréhension. Publicité yi xëy na temps bi ngeen koy xaar muy jàll, vidéo bi soog a ñëw, temps xaar boobu ngeen dul man, mais foog ngeen jaayante ko, foog ñu jaayante ko quoi, parce que problème bi mooy amuñu fond, doole amul. Publicité yi la ñuy mën a def pour jënd yenn matériel yi. Ah, yéen xam ngeen ne audiovisuel daa bari matériel boo jënd, te lépp a seer, amul lu ci yomb, amul lu ci yomb, amul lu ci yomb. Caméra bi gën a ndaw ci caméra yi ay millions lay jar wala ay mille. Comprendre nga? Ay 10 000 yu bari lay jar wala ay millions. Kon dañuy wax li fi nekk rek. Man awma tey doole jël benn 2 millions dem jënd benn caméra, bu ma nit ñi tegul loxo mënuma ko. Awma doole tey jii weer dee ma jël sama xaalis wala sama salaire dem di jënd ordinateur boo xamante ne ay 800 000 lay jar, man mënuma loolu. Kon publicité laay man di engagé, di mën a jënd yenn matériel yi jusqu'à Yàlla bu defee jàmm ñu xam ne def na jàmm. Kon foog ñu dawal compréhension. Ki may publicité muy Serigne Saliou Mbacké, kooku ndaanaan la, jàmbaar la, mën na li muy def. Foofu laa yem ci wax ji. Képp ku ma intéressé nga woo ko téléphone, ku mu intéressé wul tamit nga bàyyi noonu quoi, ignorer vidéo bi, seetaan Kheury Pro, loolu la. Ah, mais nañu bàyyi bu nit defee xamuñu lu mu def, lu ko waral ñuy wax. Publicité yi bu amul ñun dañuy taxaw de. Moment bi ñu toll nii, bu publicité amul damay taxaw, damay taxaw, parce que nag connexion bi dafa seer, matériel bi ça à tout le moment day lakk. Barki démboo njaay, barki démboo njaay, billaay wallaay taalaay, benn femme bu nekk réewum tubaab, xam naa sax ndeysaan du ma mën a tudd turam, naa bàyyi noonu. Bi ma toogee takk benn fan, ñaari fan gisuma, automatiquement ma xëri lan moo xew, ma ne ko man de fi mu ne nii sama ordinateur dañoo commencé am problème. Fekk Serigne Saliou yónnee na ma ordinateur, mais automatiquement moom it daf ma dugalal xaalis. Comprendre nga? Wootewuñ kenn dugalal ñu dara nag, soxlawuñ ko, mais nag publicité yi ñuy def ci la ñuy mën a génne dara pour mën a liggéey liggéey bi. Mais projet dafa am nu muy doxee tamit, am na loo xamante ne suñ doolee bopp mënu ko. Ñun li ñuy lakk ci connexion Sonatel bu koy lakk di tëj, te connexion Sénégal yaa ma gën a xam ni nga koy jënde lay jeexe. Waa Sonatel dañ ñoo yeb. Waaw, loolee problème bi tigoo waxi nopp. Kon foog ñu publicité ndax ñu mën a am doole pour ngeen mën di am vidéo yi. Ñun li ñuy jënd ci connexion, bu ma taxawee ni leen budget temps laay jënd connexion par weer, doo ko gëm, parce que fi ma nekk moment bi ñu toll xëy na am na wifi, mais wifi yi amul doole benn.
Dafa sori sori waay boo xamante ni boobu ba léegi maa ngi koy topp, mais mënta ñëw. Demande boo ko defee dañ lay xaarloo parce que fi ma nekk moo xaw a sori. Kon dañuy jaayante di jënd sunu ay paas ci sunu wifi box yi, 10 000 francs, dañ naan la un mois la, mais bu ma ko taalee 3 jours mu ni mëng, man seeti leneen, wuti leneen, parce que ci ordinateur yi la ñuy liggéey. Ah, montage yi parfois am na logiciel da nga koy jënd, internet bi doo ci jóg parce que da ngay connecté wu pour maanaam di chaîne yi di nekk en activité. Am na loo xamante ne nag wax dëgg Yàlla jërul sax expliquer, bëgguma woon sax def vidéo di leen expliquer, mais foog ngeen toléré publicité yi, incha Allahu rabbi. Jërëjëf, merci beaucoup.
Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, woor Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.